Ñu teg nuyoo sëriñ bi boobu aku cantam ci seen loxo, ñu àggaleel ko ci kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo fi teew te bàyyi ko ci barab yu wuute, jànkoonteel ak coona, teel a xëy, te itam di bisub gaawu, ñu waroon a dallu wala ñu dox yeneen yitte, waaye ñu bàyyi lépp ñëw teewe ci jataay bu tedd bii, fekk fii bokk yi nga xam ne jàmbaar yi nga xam ne ñoo nekk ci waar bi fii ci liggéey bi ba ko sëriñ bi yëkkatee ba tey. Sëriñ bi ne nañu indi ab nuyoom, nañu indi ak cantam, nañu indi masawu coonoom jëmale ko ci yéen ci jataay bii nga xam ne nag am na solo lool. Mboolem jataay buñ fi teewe rek dañ naan bii de jàpp nañ ne moo ëpp solo ci yi nga xam ne moom defagul nañ ko fi, waaye bii mën nañ cee wax lool, ndax dafa mel ne dañuy waxtaane dëgg dëgg li tax barab bi jóg, li tax dëkk bi ci boppam itam jóg. Ndax Cheikhuna Xadim radiyallahu anhu dafa ñaanoon barab bii mu doon Tuubaa, da doon jàngukaay, doon barabu xalaat, barabu gëstu, waaye barabu innové, barabu perfection. Loolu dafa mel ne dafa feeñ ci jataay bi nga xam ne moom lañ fi waxtaane. Wajaalu daban maskana taallumi, baat boobu rek buñ ci taxawoon, mboolem xam-xam bu am njariñ, mboolem ku bëgg a sàkku xam-xam bu am njariñ, day mel ne sëriñ bi dalaa woo ci barab bii, mawdia taallumi. Waaye moom mu teg ca wa mawdia al fikrati. Fikra nag, fikrati nag boobu yi mooy xalaat ci borom bi subhaanahu wa taala, waaye xalaat ci kàttanam gi, xalaat ci jëfam yi, xalaat ci bindeefam yi. Afalaa yanduruuna ila libili kayfa xuliqat wa ila alsamaai kayfa rufiat wa ila aljibaali kayfa nusibat wa ila al ardi kayfa sutaxat. Albaxth al ilmi mënta génn lool. Li ñu fi wax lépp mooy li Yàlla bind ñanaaw yi, mooy environnement bi, mooy suuf si, mooy ndox mi, mooy géej gi. Loolu la professeur Babacar Faye doon wax léegi. Yim doon wax yépp, lu ci nekk Alxuraan tudd na ko, lu ci nekk itam wax na ne loola des ko war a gëstu, xam la nga xam ne moo ci nekk. Waaye borom bi subhaanahu wa taala jox jaam ñi am xel moo xam ne daf ko ko nàmmal. Daanaka léegi mën nañu wax ni nit ki mooy yamale boppam fi mu bëgg a yem, waaye borom bi subhaanahu wa taala jox na ko xel moo xam ne waajtaay woo xam ne lu mu jéem rek te def lam ca war a def, borom bi mën na ko caa yeggale fa mu ca bëgg a yegg. Kon ab jàngukaay wane na ne université li ko tax a jóg mooy gëstu. Gëstu nag mooy bépp xam-xam boo xam ne dana jariñ nit ki ci dundam, waaye mu mën koo waajale ëllëgam. Kon yii ñu fi doon wax ci wàllu wér-gu-yaram lañ ko wax, waaye war nañ ko wax ci wàllu mbay. Defe naa boobu tam buñ ci yaataloon liñ doon wax ci service à la communauté wala njariñul université. Tabaski gii ñu génn rek, jële ji ay xar gànnaar, jële ji ko Mauritanie, jële ko ba Niger, te naan doy na sëkk. Loolu taxawaayu université bi moo war a taxaw ba ëllëg ak si biir ñu am ci lu ñu doy ba li ñu génne feneen. Loolu defe naa ci njariñul université bu jege ba mu mën a jariñ communauté bi ci la bokk. Gis ngeen barab bii fi mu nekk ni garab yi amagu fi, garab yi te moom daa waroon a jiitu. Jàpp naa ne li tax sabab si muy yàq bokk na ci jur gi nga xam ne bu ñu fi defee ñu lekk ko. Loolu war nañoo fexe ba xeeti garab yoo xam ne dana mën a meññ, mën a am njariñ te jur gi duñ la ko yàqal. Loolu dana bokk ci di jegeñal gëstu gi nga xam ne moom la université bi def. Cheikh Mouhamadul Mountakha nag soññee lool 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 ci gëstu, waaye tey ci biñ koy fàttaliwaat jataay bi di ko wax liñ fi bëgg a waxtaane, bokk na ci dem wax bépp université bu ne ci àdduna bi bu am njariñ, nañ fexe ba bii jiitu ko wala mu tolloog moom, waaye des gannaaw moom xalaatu ko. Loolu tey ci suba la ko mujjee waxaat. Bépp université bu ne ci réew mi, ci àdduna bi sax la wax, tey jariñ askan wi, njariñ di fa jóge, nañ fexe ba bii tolloog moom wala bi jiitu. Kon loolu ab soññee mënatu ko gën a kawe, rawatina ci wàllu gëstu. Boroom dëkk bii di Cheikhul Khadim radiyallahu anhu doonoonu gëstukat, doonoon bindkat, waaye boo xoolee wàll bu ci ne bàyyi na fi loo xam ne buñ koy gëstoo fi jamono toll tey, mënees na caa jariñu njariñ loo xam ne dana jariñ dëkk bi, dana jariñ réew mi, waaye àdduna bi dañ ci mën a jariñ. Tuubaa ku ne xam na ne fi mu nekk nii ñu ngi ci jamono yi nawet. Sëriñ bi dëkk Ndaamaatu, Cheikh Ahmad Rifaay, ak ñi dëkk ci quartier boobu fii ne bu xiinee rek duñ nelaw. Loolu defe naa bokk na ci université bi ab liggéeyam wërta nekk ñu indil ñu solution bi mu jóge feneen. War nañoo xool nab bi wala lii fi nekk lu mu ko sabab ak nu ñuy def ba saafara. Waaye dëkk bi buñ toogee 2 fan 3 fan ne ndox amu fi.
Te 40 forage nekk fi. Loolu li professeur doon wax léegi naan dañ ñu daan gëstul ay yëf indil ñu ko ci, wax na ko ci lu beneen ne sibbiru wala yeneen kii yi, indil ñuy garab rek ne leen jëfandikoo leen, ñu jëfandikoo du am njariñ. Loola dañ koo xalaatalul suñu bopp, génneelul ko suñu bopp. Defe naa njariñul université bi it war naa feeñ foofu. Waaye borom bi subhaanahu wa taala daf noo digal li ñu wax léegi ci ne lu ñu def nañ ko bokk ak askan wi. Walladina stajabu li rabbihim wa aqamu salaa wa amruhum shura baynahum. Loolu bu ñu waxtaanee, kenn ku nekk indi xam-xamam, taxawee ba mu war a taxaw mu taxawee ko. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ñi nga xam ne am nañ kàttan nag daal di mën a génne financement yi, bu boobaa danañ mën a am autonomie ci wàll yu bare bare bu ñu ko amul ci yëpp itam. Kon jàpp naa ne lépp loo xam ne rek luy xam-xam la bu am njëriñ, alquranul karim indi nañu ko, sallallahu alayhi wa sallam leeral nañu ko, waaye Cheikhul Khadim mi itam jàngale na ko, pratiquer ko ba ñu gis ko. Li ñu doon wax ci espace léegi bi mu sañ ci Touba booba, defe naa ne yëpp xew fi woon, te booba dëkk yu mag yaa ngi fi woon, yu am yenn yi ñu gën a soxla ci dund ma nga fa woon, waaye dafa ñëwoon ba fii. Kon am na lu ko taxoon a jóg. Loola nag mooy defar nit ki diggam ak borom subhanahu wa taala, te bu diggam ak boromam defaroo, diggam ak i mbokkam defaru, àddunaam day daal di jag. Loolu nag xam-xam yi ñu doon wax fii yépp day li nga xam ne mooy dugg ci loolu. Waaye bokk na ci bañ a nit ñi jàngal leen rek, jox leen ay lijaasa, jox leen ay kayit ne leen am ngeen xam-xam, waaye tàggat leen ba li ñuy jàng mu doon loo xam ne day mën a am njariñ, ñu mën koo jëfandikoo, mën cee jariñu, waaye mën cee jariñ ñeneen. Waaye gunge leen itam nag, bu ñu jàngee ba noppi ñu gunge leen bañ mën a taxaw ak seeni tànk, mën a demal seen bopp, waaye ëllëg ñoom itam ñu mën a taxaw te ñeneen. Kon daal ñu ngi sant bu baax a baax a baax, di gërëm. Sibbiru yaa ngi ñëw, professeur Badiane ñoom, waaye santé ñoom itam, professeur Lamine. Kon ñoom waruñoo nekk itam rek luñ ne xëy na lii mooy protocole sanitaire boo xam ne mooy daj ci réew bi yëpp, waaye war nañu wax gis ne Touba kat nag bii moom dafa am kii boppam lu waral loolu. Loolu itam jàpp naa ne loolu mooy taxawaayu dëgg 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 université bi. Waaye baabu ba ñaan googu Cheikhul Khadim ñaanoon itam ba mawdi al fikrati wa tafahumi, wa tafahumi, baat yooyu benn baat bu ci ne daanaka mënees na koo saraa ba mu doon ab téere, waaye yii yëpp daf ciy génn, soññee woon na ci, jëfandikoo woon na ci. Kon ñu ngi sant bu baax, di gërëm, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu liggéey bii mel ne yoo ko jiitu woon te am njariñ. Professeur Thioub am na waxtaan bu mu fi defoon ci wàllu xidma, ma am ca lu ma jàpp lool bi muy wax ci États-Unis, benn université boo xam ne bi mu ñëw, ñu ki ko doon jël si daa taxaw ak moom ci benn pomme bu ñu fa teg, ne ko pomme bi am na fi dàngami weer, waaye li tax ñu teg ko fi, baykat yi ne fii dañ doon def bu bayee pomme bu amee fan rek yàqu. Ñu ñëw ci université bi ñu leen lii lañ bëgg ngeen wutal ñu ci saafara. Ñuy gëstu ba gis pomme boo xam ne teg nañ ko fa ay weer te yàqagul. Ñuy xool nag loolu mën naa dem ba ëllëg bu ñu bàyyee danañ ko mën a denc. Loolu nag université bi looloo moo war a doon taxawaay. Jafe-jafe bu nit ki am, waxuma la ci Touba wala ci région bi, waaye ci réew mi, ne naa dem seeti université xam Cheikh Ahmadul Khadim, jafe-jafe bii laa am. Sunu mbokk yi sàmm yi, seen soow bi buñ ko rattee ab diir, wax nañ ne sax am na ci loo xam ne dañ koy tuur. Loolu université bi war naa taxaw ci xool nuñ mën a def ba di ko denc bañ mën di ko jariñoo. Defe naa ne mbirum jën ni mu jafee ci dëkk bi, université bi war naa taxaw ci xalaat yoo xam ne ëllëg si biir danañ mën a am fii ay bayukaayu jën yoo xam ne li marché Ocass bi soxla fii lañ koy bayee, mu doon jën yu sell yoo xam ne fañ koy yare ak la muy lekk ak lépp, waaye mën a ravitailler marché bi ci lu doy sëkk sëkk, mën a jàll ci région bi, mën a jàll ci Sénégal, bañ fi dugg si ay jën, waaye duñ jëm ci ñu di ko wute Kayaar wala Mbuur, def ko ci frigo boo xam ne glace ga du doy, bala moo yegsi mu xaw a am nu mel. Loolu jàpp naa ne loolu mooy taxawaayu dëgg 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 université bi ci wàllu science. Waaye nag booleeg nag li nga xam ne nag moo taxoon a jóg sëriñ bi, te loolu mooy lépp a ngi ci bër, mooy alquranul karim ak lislaam bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon. Yi may wax yëpp ci loolu lay dugg génnaat, yooyu yëpp mënees na ko génn ci njàng ci alquranul karim, génn ko ci njàngalem sëriñ bi, génn ko ci njàngalem al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sant bu baax a baax, di gërëm mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teew ci turu Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne mooy toppal boppam liggéey bi. Lu ñu fiy waaj a def dañ ko koy leeral, buñ nee tey lay danañ ko ko fàttaliwaat tey ci subaa ci guddi jotaay bii, lii ñu fi nar a waxtaan yëpp mu soññee ci, ñaan ci, gërëm ñi nga xam ne ñoo koy teewe yëpp, sant leen, di ñaan sunu borom defal ci tawfeex. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.